Ah, warul nekk loo xamante ne lu sedd la ci, dafa war a neex, dafa war a yaatu. Ba tax na tey ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy Bargny, daal di fi fekk am ndaanaan muy def, mën na ko lool, gëm na boppam. Aïcha, buñ nee ndaanaan, buñ nee ndaanaan la ci li muy def, nekku ne théâtre wala li nga xamante ne moom mooy musique rek mooy art. Aïcha mu mën lool li muy def, muy du l'enfant chéri de Bargny. Léegi léegi lay doon, di ngeen ko xam, di ngeen ko gis léegi, incha Allah. Aïcha, mbokk yi, gannaaw bi ma leen nuyoo, dama koy dalal moom sama ndaanaan nekk nii sama wet. Aïcha, il se nomme tout simplement Zal Rambo. Aïcha, Zal Rambo nag, bu ñu ko déggee xam ne ndaanaan la, rawatina fi nga xamante ne moom mooy Bargny, Bargny gi nga xam ne moom fii la dëkk, muy l'enfant chéri de Bargny. Dama koy daal di bàyyi mu nuyoo. Aïcha, Zal, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Gannaaw bu ma la nuyoo, dama lay bàyyi nga nuyu public bi, nuyu aussi xam nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo toog say wet.
Waa, asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum Sénégal, rawatina Bargny gi nga xamante ni fii laa dëkk. Di kontaan nag ci émission bi, di si kontaan trop, parce que doon na la nga xamante ni wax dëgg Yàlla kontaan naa si trop, macha Allah.
Waa Zal, gis ngeen ko, moom moo nuyoo noonu. Kii mooy Zal Rambo. Ah, mu nekk ndaanaan fii ci Bargny, di ndaanaan ci li muy def, mu ne def li nga xamante ne moom mooy simb. Simb nag, buñ ko déggee, xale yi bëgg nañ ko. D'abord Zal, gannaaw bi nga nuyoo, ñuy am mbégte, contentement ci dalal bi ñu dalal, parce que c'est pas évident nga soxla nit daal di koy fekk fi mu nekk mu dalal la, rawatina tey dalal bi nga xam ne dalal ñu ko, ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Waaw, loolu sant la rek, ndax ñun artistes yi, mën naa wax yéen, ñun ngeen fi nekkal, parce que ñun dañoo yor sunu li nga xamante ni moom lañ bëgg rek, ñoo ngi koy wane nag. Mais tey yéen yéene ñi nga xamante ni yéen a gën a gaaw si wane ñu. Kon tey boo leen soxlaa Zal, te Zal doon benn boy bu ndaw ba nga xamante ni dafa nekk di jàng rek, boo leen ko soxlaa, kon loolu doonul luy jafe.
Waaw, gis nga de, Bëri Bagage TV la ñu wax, te nee naa la Bëri Bagage lépp xaj na ci. Ba tax na ñuy woy di woyal ak moom suñu invité tey bi nga xam ne moom mooy ndaanaan bi di Zal Rambo. Zal, bëgg naa xam tey kan mooy Zal Rambo.
Waaw, Zal Rambo moom da di doomi Moussette Fall, di doomi Ngone Diouf xañ sa Paate Omar Ngor, dëkk Bargny, rawatina sancu géej gi nga xamante ni fii laa yeewoo. Kooku mooy Zal.
Ah, dégg ngeen ko noonu, ah, li mu wax ci boppam. Zal daal moom tagg na boppam noonu ba toog. Ay, man bëgg naa li ëttu ngéwél lañ wax, warul yomb. Waaye Zal, ba ma nga présenté wax kan mooy Zal, ma gis ne yow yaa ngi def li nga xamante ne moom mooy simb. Simb, ma gis ne xale yi aussi bëgg nañ ko. Tey jii yow, avant ngaa def simb, ana lan mooy sa jaar-jaar ak yow?
Waaw, Zal moom simb dafa doon loo xamante ni dafa nekk ci moom. Yee, avant may def simb nag, Yàlla dafa def dama dëkk ci fa nga xamante ni képp ku fa juddoo artiste ngay doon, moo xam tëggkat ngay doon, moo xam simbkat ngay doon, moo xam waykat ngay doon. Yàlla def ki nga xamante ni mooy sama waajur bu góor, moom moo daan def li nga xamante ni mooy simb. Man ma ñëw topp ci ginnaawam, ànd ceeg samay rakk nag. Tey fi nga xamante ni fa laa dëkk, même bu ma simbul woon damay tëggi wala ma way, ndax Ngone Diouf sama yaay, ku ne xam na ni day way lu neex. Xam ma dëkk ci ngéwal Séeri Mbuub doon sama mag, di tambour mbasoor bu mag fii nga xamante ni fii lañ dëkk, muy Bargny. Simb si nag doon sama profession. Waaw, aar yi may def bari na, mais simb si moo si sama profession, maanaam man si aar yi may def yëpp, simb si laa ci gën a bëgg, macha Allah.
Waaw, dégg ngeen ko, ah, ni mu ko leeralee ba mu leer, wax na kan mooy yaayam. Ma dégg ci sa wax aussi nga ne sa papa da doon simb. Tey yow ngay màgg nekk simbkat, kon jaar nga yoon bi nga war a jaar. Tey ji Zal, simb metti na wala mettiwul?
Waaw, metti na nag. Waaw, coono yi moom mën naa wax moo ëpp bànneex bi moom, parce que aar boo xamante ni la di nga dégg lu du metti. Aar bii ñu nekk muy simb, da ngay dégg lu métti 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 métti, mais faaw nga xam ko nag, mën ko def, ndax tey mën nga génn takk simb rek, xale bu ndaw wax la la nga xamante ni da lay leer ni boo takkul woon simb du la ko wax. Mais yow yaay xam ni yaa bëgg li ngay def, aussi tamit li ngay def dafa laaj public, mais public bi tamit dafa am noo war a dundee ak ñoom ba heure boo làngee ñoom ñu ñëw di la jege.
Waa, dégg ngeen ko aussi foofu, wax na fa wax ju am solo, tontu na ko, je pense que ba mu leer. Zal aussi, bëgg naa xam Zal.
Zal Rambo bi tur dëggantaan la wala Zal Rambo fan la jóge?
Waaw, Zal Rambo bi mooy sama tur si lii nga xamante ni moom laay def si simb.
Mais nekkul li nga xamante ne moom mooy tur dëggantaan bi.
Saliou Mboup mooy sama tur. Saliou Mboup laa tudd, mais tur bi nga xamante ni mooy Zal Rambo mooy tur bi nga xamante ni moom lañ may woowee si aar.
Waa léegi bëggoon naa xam aussi Zal Rambo bi lan moo ko indi, yaa ko tuddee sa bopp, dañ la kaa tuddee wala lan la?
Non, tuddee ma ko sama bopp sax, parce que li tax tur boobu tamit mën naa wax daf may neex, parce que dama nekkoon si benn écurie ba nga xamante ni muy nekk Tëngéej, ma koy nuyuwaale bu baax Papa Ndiaye Rambo, muy sama mag moom tamit di sama xarit, ñu bokk tamit lii ñuy def. Yàlla nag dafa defoon ma nekkoon ci écurie bi ma nekkee ci écurie ba Yàlla def ma nit ma am sama yëfi bopp. Léegi konte moom dafa am benn isil ba nga xamante ni daf ko daan def ci boppam. Yàlla def may am programme bu may simb, programme boobu ma ne ah, ma am benn jour de ma ne tey day xaaral ma def li nga xamante ni moom la Papa Ndiaye Rambo daan def. Léegi bi ma génnee nag ci biti, public bi ñoo ma tuddee loolu, mais du man.
Ah ok, public maanaam su ma la déggee Zal Rambo, Rambo bi jógewul ci yow, mais public bi ñoom ñoo lii def la jox la Rambo bi, mais da nga yore style Papa Ndiaye Rambo wala?
Non, du question de style, parce que man ku ne xam na ni man sama yëfi bopp rek laay andi. Man ku ne xam na ni sama yëfi bopp rek laay andi, mais tey damaa aajowoo tey programme simb dafa nekk 4 jours ngay simb wala nga simb 3 jours, mais man chaque jour ak li may andi.
Aïcha, mbokk yi ñuy seetaan ñi safoo li nga xam ne moom mooy Bëri Bagage TV, ne woon naa leen Bëri Bagage yi lay def ak yeneen, te am na yeneen yuy ñëw bientôt rek lay doon. Tey ba tey ñuy wër di desandi fi nga xamante ne moom mooy Bargny. Ndaka de yow Zal, yow Zal, man li ma ñëw Zal toog ma naan ko Zal, mu naan waaw, yow ndaka de Zal lii la mën a fecc. Waaye Zal, Zal yow Zal, mais Zal li nga ambiance fii moom macha Allah, xale yi aussi ñoom it teg nañ ko ci yoon topp seen
Non, loolu gars yi la rek. Non, dama topp si ginnaaw gars yi rek.
Mais tey jii noo dundee tey, comme par exemple tey ñëw bi nga xam ne ñëw nañ fii seet si la tey, sa dëkkandoo yi ñoom ñëpp ñu génn ñëw wuyu si la, ma gis fi, gis naa fi ay yaay booy, gis naa fi ay xale, ba sànq ci biir ambiance bi maa ngi gis benn xale bu tuuti daal dugg si sa taxaw sa kanam di fecc, mu war ne la te dégg naa Olof Ndiaye nee na xale du fecc lu naqari. Mu mel ni kon aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk sa ginnaaw, ñoom nee naa la li ñun suñu voix ngay dégg nii, suñu baat, mais nee naa la li koy neexal ak li bu doon maanaam bu doon cin la xorom si yëpp ci biir. Nee naa la sama gaa yële la, ñoom ñi nga xam ne ñoo féete ci cameraman bi, ñoom Moussa, ñu kenn du ñoom, waaye yow it kenn du yow, parce que nee naa la ambiance bi ñu fi ambiance tey ëttu ngéwél la ñu wax, mu mel ni kon tey teg nga ko ci yoon ngeen ambiance boo xamante ne amatul fenn. Tey ji est-ce que tey booy simb am nga koo xam ne moom moo lay woyal à chaque fois booy simb, wala koo xamante ne moom mooy sa woykat wala?
Waaw, xam nga tey man Yàlla dafa def dama doon xale, Yàlla dafa def ba may député ba tey ku ne xam na ni aadu góor la ma Yàlla booleel, borom Tëngéej, moom it maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaye man damaa doon nit ka nga xamante ni bépp artiste buy nekk ci Sénégal rek, ñi ma xam ak ñi ma xamul sax laa gën a yàkkamteel xamante ak ñoom.
Maanaam bu ma la déggee mooy yow sa simb amoo artiste fixe, amoo artiste fixe.
Non, am naa artiste fixe.
Mais aussi parfois des fois nga sim, ngay def simb, keneen ñëw way simb simb, nga simb simb bi moom mu way way wi.
Non, loolu mooy li ma la wax rek, parce que tey dama nekk ci yoon ma nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom laa ko séexal, chaque jour damay fexe di am ak ñoom jàmm ja nga xamante ni su ma wootee rek ñëppay ñëw.
Waaw, parce que Olof Ndiaye nee na même boo ñàkkee xaalis amal li nga xamante ne moom mooy nit ñi am ginnaaw, te li ñu gis fii tey Bargny wane na ko, wane na ne am nga ginnaaw. Ah macha Allah, ñoom aussi teg nañ ko ci yoon ba mu tegu ci yoon. Gaynde yi xam naa ne moom duñu wax ndax gaynde moom kenn du ko wax loo.
Aussi tamit di kontaan trop si ñi nga xamante ni ñoom laa dëkkal aussi, muy lu ma neex, barki Sëñ Bamba.
Maanaam mooy sa dëkkandoo yi.
Sama dëkkandoo yi, parce que wax naa ko Moussa sànq, Yàlla xam na ni lii warul woon sax xaj fii. Su ma woote woon dëgg, billaahi wallaahi, kon si biti lañ jëm. Mais sama dëkkandoo yi ñoom it maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax, rawatina tamit Ndeye Cissé Séeri Medoune. Kooku dama koy bàyyi ak Yàlla moo jëkkëram, parce que xam nga lu tax man nii la ma Yàlla def nag, man du ma waxal nit la nga xamante ni defu ko, barki Serigne Touba. Mais suñu waa kër ngi nii, ñoom ñëpp a ngi toog ni ma seetaan. Billaahi, chaque jour sama añ des fois man damay rus, barki Alxuraan. Des fois damay woote téléphone sax ne leen bu leen ma may wala joxe leen ko.
Sànq ci bi ñu tàmbalee émission bi wax nga sa tur ak sa sant. Maanaam sant bi.
Waaw, man moom ku ne xam na ni Moussa Fall sama baay, Ngone Diouf ay sama yaay, añ sa paate Omar Ngor mu ngi ne la toog.
Maanaam bu ma la déggee yow Fall nga sant.
Non, man Mbuub laa sant, jaal Mbuub ak jaal Caam, jaal ma ci ayre, jaal mu neex maa woo.
Ayca, kon mu ngi noonu, ah Mboubeen famille cat ba cat ñu ngi leen di nuyu.
Ak jaal ma jaay rek jaal mu neex maa way. Jaal mi warum dumbu sangop njoor. Tey bañ ko warum dumbu sangop njoor. Bayu Xadisa Mbuub. Ana bayu Ngoone mu ndaw moo ko yaayum Papa Jeng Caat. Moussa Falay sa baay. Guna mbu bay baayam faccu nay sa maam. Zarambo Zarambo mbokk yaayum Séeri Mbuub, mbokk yaayum Papa Jeng Caat. Boo simbee ndaat naan nga, boo simbul ndaat naan nga, li nga namp danga koo doonu. Zarambo li nga doon danga ko namp daal, jaal Mbuub ak jaal Caam. Jaal mi warum dumbu sak ngoom njoor, tey bañ ko warum dumbu sak ngoom njoor. Moussa Falay sa baay, Ngoone sa yaay, mbokk yaayam Papa Jeng Caat, mbokk yaayam Siri Mbuub, taw bi njëkk a juddu njëkk a baax, newul kenn mu bon. Ah basa basa kon maamoo maam sama maamey te la samba yaat ne ngaan njaay simbu door na laay lay la la sama maamey.
Njaay ndegi joor na.
Waa Bargny géej tàccu leen, maa ngi woy Zarambo te la samba yaat ne ngaan njaay simbu door na sama maame mam boy. Jal mu bëgg jal caam ak jal mu neex maa way, jal mi warum dumbu sangob njoor, tey bañ ko warum dumbu sangob njoor. Ndengo may sa maam barki dem bo njaay la daanu, mu ngi si sey san jub géej.
Ci mbokk yi, mu mel ni kon sànq ba de gis ngeen ñu ngi ci woon ci li nga xam ne moom mooy ambiance bi, parce que ëttu ngéwél lañ wax, te ëttu ngéwél moom warul yomb. Moo tax tey def nañ ko ba mu ala daw me, def nañ ko ba mu ngéleweele, parce que ëttu ngéwél lañ wax, te tey l'enfant chéri de Bargny moo ay ma leen koy rappelé waat juste, il se nomme tout simplement ki nga xam ne moom mooy Zal Rambo. Kontaan ci moom tey li ñu fi def Zal, macha Allah. Waaye ma gis tamit sama yaay booy moom dafa jékki rek yuuxu, anu yuuxoo li jóge ci man, ay li jóge ci man, wax leen li jóge ci man. Yaay booy, ma gis la sànq nga dugg yow it am loo xam ne def nga ko ci géew gi, macha Allah. Nga way ki nga xam ne moom mooy ndaanaan bii di Zal Rambo, moom mi nga xam ne moom mooy l'enfant chéri de Bargny. Ma bëggoon xam tey sa relation yow ak Zal Rambo.
Waaw, bala may wax dara damay nuyu Bargny, di sant Bargny, di gërëm Bargny, ndax ba Zal daree simb yàgg na, xale la. Zal li muy def daf ko doon. Balla Gaye day faral di wax naan man xaalisu mbër lañ ma ngéntee, waaye Zal xaalisu gaynde lañ ko ngéntee. Kon moom bu simbee war na simb. Maa ngi dégg sànq li nga koy nga ni ko kon li ngay def doonante da nga ñaan Yàlla ëllëg sa doom def ko, loolu mooy dëgg. Danu ñaan Yàlla ëllëg moom doom def ko, ñeneen ak ñeneen di ko def, parce que nit ki li nga doon da nga koy gëm. Te gis naa ni gëm na ko, ñi mu àndal ñu koy jàppale ñu ngi si ginnaaw, kenn desul, ñu ngi koy jàppale te Yàlla tax, toppee ñu ko dara. Bargny encore fu Zal simb muy Tëngéej ak Mbaaw ak Dakar fekk nañ ko fa. Ma leen di gërëm di leen sant ñoom it, parce que kuy def tam te amoo ko la jàppale doo dem. Kër gi nga xam ne fa lañ ko def tey, sama kër a ngi si ginnaaw, moom nañ ko fa def, mais ñoom ñooy téye Zal, bëgg Zal, fi la Zal ji defee lépp, muy ndey Cissé mais taxaw ak jëkkëram ju ñàkk ki ñaan gële. Bu leen neexoon tey ñu ne li du fi am, mais bëgg guñ bëgg Zal ak fonk guñ ko fonk moo tax ñu bàyyi li am seen kër, ndax ñoom ay taalibe murid lañ, ku ne xam na lool si Bargny, mais ñoom lu leen Zal ñaan nu nangu loolu. Damay ñaan Yàlla kër gi Yàlla na fi teraanga yàgg. Di gërëm Zal nag, di sant Zal, di gërëm bépp doom bu ma jur, parce que doom yu ma bëgg lañ, doom yu ma yërëm lañ. Damay ñaan Yàlla simbi si ñu bëgg te deret tax ñu bëgg ko, yal na leen si Yàlla may ndam, ñu leen si dégg fu sore.
Zal, mu mel ni am na sa benn naataango bu ma dee ne yow da ngay taasu, da ngay taasu, dëgg la wala du dëgg?
Waaw, mooy li ma la wax sànq rek, ñun aar bi bàyyiwuñu dara, waaw, lépp la ñuy def.
Maanaam daal bu ma la déggee yow l'homme de 12 métiers nga.
Lépp la ñuy def, lépp lu doon aar rek incha Allah ñu ñaan Yàlla def ko.
Mais comme yaa ngi taasu, est-ce que yaa ngi waajal li nga xam ne moom mooy single wala moo xam muy cassette? Est-ce que yaa ngi koy waajal bu baax?
Waaw, loolu moom loolu la Yàlla dogal, ndax yaakaar naa ni ñi nekk sama ginnaaw ni ku ànd ak ñoom doo ragal dara.
Waaw, dëgg la, parce que bu di fekkente ne ginnaaw moom am nga ko, macha Allah. Mais single bi mën nañ ko xaar fii ak ñaata mois, ñaata temps wala ñaata année?
Du yàgg dara incha Allah. Dina.
Mais mënoo ñoo wax ne d'ici 2 mois, d'ici wala d'ici un an dina génn wala?
Non, damay bañ gaa yi waaxuma, bàyyi rek ma ànd ak ñi ma àndal. Joxaane ngi nii mu ngi sama ginnaaw, ñoom kaala gaa yi ñëpp a ngi fi.
Waaw, parce que olof nee na bu ñu xamee foo jëm doo yegg, kon loolu dañ la koy rek def li nga xam ne moom mooy jéggal la ko. Waaye tamit bëgg naa nga wane sa bopp yow kese, nga daal di wane sa bopp ci métier bi, ci art bi, nga tëgg comme tey solu woo moom di nga tëgg. Waaw, tëgg moom di nga ko def.
Li nga xam ne mooy suñu tàggatoo, ah, mu mel ni kon am benn ndaanaan boo xam ne dafa jékki-jékki rek ne caraax ci biir géew gi, daal di gën a yokk ambiance bi, gën a yokk ëtt bi, ndax nee nañ la ëttu ngéwél la ñu wax, te ëttu ngéwél dara waru sedd. Mu daal di ñu ko defal surprise. Ah, ndaanaan la ci biir ndaanaan yi. Nee naa la bu ma nee ndaanaan la, maanaam ci li muy def, muy ki nga xam ne moom mooy Forza. Ah, ñu muy nekk doomu Bargny, moom aussi daal di def teew fii nga xam ne moom mooy langu Zal Rambo. Ah, tonton Forza, maa ngi lay nuyu.
Waaw soxna si, maa ngi lay ziar bu baax, di kontaan aussi, di la wax dal ak jàmm ci biir Bargny. Ñëw nga dëkk boo xam ne dëkku lébu la, mooy ñu xam ne ñu yaatal nit, ñu bëgg si ku bëgg seen nawle. Waaw, li nga defal nag suñu rakka ji nag, suñu jarbaat bi, mu rëy si ñun trop, ñu kontaan ci.
Ay ci mi ngi noonu, dégg ngeen ko, ah, li mu wax moom tonton Forza. Ah, mu bàyyi ba li nga xam ne suñu émission léegi mu jeex, mu daal di ñu ko def si surprise, daal di ne saraax si suñu biir émission, daal di koy gën a ngéwéleel ba mu ngéwéle. Ay ci merci beaucoup. Waa kii moom xanaa ñoo joor la yaroo. Kii lim fi baaxu non, yow moom yóbbu nga ma ci ndox mi, maanaam île bi la ma yóbbu. Ah, di ko jaajëfal moom aussi tonton Forza. Tey ma bëggoon xam aussi lan moo waral sa teewaay fii ni ci langu Zal bi nga xam ne moom mooy Zal Rambo.
Suñu teewaay du dara, li njëkk mooy nga nekk ak sa nawle artiste, nga nekk ak moom ci dëkk, mu nekk xale, mu imposé wu ba pare wane exemple, mu doon koo xam ne xale yi, mag ñi, ñëpp ko bëgg à cause de yaru, dal, tey, respecté doomu aadama, ba pare fonk li muy def, bëgg ko, gëm ko, wane loolu nag, macha Allah. Moo tax ñu am fierté boo xam ne lu mu nekk rek dañuy ñëw bokk ak moom, parce que moom moo ko travaillé. Ñu koy encouragé, di ko wax góorgóorlu nag bu baax, parce que moom fi mu toll nii, non, xeeb nañ ko ci moom de, dañ koy séntu fu gën a kawe, parce que nag art bi muy def mën na ko yóbbu fu gën a kawe, fu gën a kawe, parce que moom art bi loo xam ne moom da si juddu ba pare di ko dundal, dundewul art bi da koy dundal. Kon nag macha Allah, ñu ngi koy encouragé, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, yal na ko Yàlla jàppale barki alxuraan, yal na ko Yàlla taxawu zaahir wa baatinan, li mu séntu, li nit ñi séntu si moom, yal na ko Yàlla defal lu raw njortam barki alxuraan.
Ñii lañ am barki yonent bi, muy moom, muy keneen ak keneen ku topp ci ginnaawam te dëkk Bargny. Dañ koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla bàyyi ko fi tal def ci moom jàmm. Kii liñ bëgg ci moom, yàkkamti ñu nag dara ci moom. Ñun Bargny laa wax de, Zal kese waxul, Bargny mooy wax fi mu toll nii. Yàkkamti ñu dara ci moom, parce que ñun xam nañ ko te xam nañ fi mu jëm. Dañ koy ñaanal Yàlla rek mu àgg fa ak jàmm.
Amin amin. Acca, mu mel ni kon dégg ngeen moom ndaanaan bi Zal Rambo li mu wax ci ndaanaan bi nga xam ne moom mooy tonton Forza toog nii suñu wet. Ñu koy jaajëfal bu baax, di wax ne ah Zal moom kàddu yi rafet, ñu ngi koy rafetlu bu baax. Ah, de teg na ko ci yoon, macha Allah. Mais Zal, bëggoon naa xam aussi, ah, parce que xam nga presque mën naa ne waxtu wi ah daf ñu xaw a xoj tuuti rek, mënoon na gën a yaatu, ñu gën a yaatal, mais incha Allah dina gën a yaatu, ndax ëttu Ngéwél moom nee naa la lépp xaj na ci. Ma bëggoon xam aussi, ah Zal, comme li nga wax, Bargny benn la, ma gis ne moom mii bëre lay def, yow simb ngay def, moom mu ñëw defal la teew. Kon loolu c'est pas évident, ah, du loo xamante ne nii lu yomb la. Ñu ngi koy jaajëfal vraiment, moom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gunge di ay àndandoom.
Dama bëgg a jàkkaarloog taalibe Serigne Bassirou Bale Medoune Ndiaye, ndax ku ne xam na ni ñun suñu kër a ngi ne dañoo étage ba si kaw, namuñu dara, barki Serigne Touba. Mais jàmm jiñ am fii, mën naa wax sax amuñu ko sax suñu kër. Wax naa la ko léegi nii, moom du ma wax ci moom, dama koy bàyyeeg ki nga xamante ni moom la yaakaar, muy sëñ Bass.
Moom mooy borom kër gi, moom mooy Medoune Ndiaye. Ni kon ñu ngi ci càppaandaw gi, maanaam càppaandaw gi boo ko déggee ah mooy fin bi, maanaam mu mel ni kon waxtu wi daf ñoo xaw a xoj. Mbokk yi ñuy seetaan ay fii la ñuy yemandi tey suñu émission li nga xam ne moom mooy ëttu ngéwél. Ñu bàyyi suñu ndaanaan bi di Zal Rambo mu daal di def tàggatoo léegi léegi.
Waa, li may tàggatoo mooy di leen wax ne kontaan naa rek, ndax lii moom wax dëgg Yàlla kontaan naa trop trop, surtout sama champion bi nga xamante ni dafa ma defar surprise bu mel nii moom it. Kontaan naa, kontaan naa trop, kontaan naa tamit si ñi nga xamante ni ñoom ñooy sama ay dëkkandoo, kontaan naa si ñoom trop. Lii may waaye tëgg nii nag moom la ñuy jeexalee, mais ñoom laa ko may, ñoom ñi nga xamante ni ñooy sama ay dëkkandoo.
Aïcha, mu mel ni kon dégg ngeen suñu ndaanaan bi ñu dalal tey fii ci ëttu ngéwél, moom def na tàggatoo. Waaye mbokk yeeg xarit yi ñuy bàyyi xel fii ci Bëri Bagage TV, ñu ngi leen di jox dig daje incha Allah, rendez-vous bientôt lay doon fii ci Bëri Bagage TV ci beneen façon ak beneen ndaanaan fii ci ëttu ngéwél lay doon incha Allah. Ngeen ci ànd ak Sista Amina, la façon de Rufisque, noonu rek lay demee ñun ak yéen. Aïcha Zal, ñu daal di bàyyi ngeen daal di tëjee ambiance.
Keke